This is Africa TV, and of course, it's Wednesday, the 28th of September 2022. Welcome to the midweek edition of the Good Morning Africa program right here on Africa TV. And we are back again this morning, as always, to bring you another very interesting as well as interactive and informative edition of the program. And you know, it is at this time on every morning from Monday to Friday when we shall be here to provoke discussions around some of the very pertinent issues and latest developments happening in the Gambia, in the continent, across the world. And once again, thank you so very much for being there and for the pleasure of your company, as always. And if you are just joining us for the first time, make it a date with us. Like I said, we are here every week, and thank you so very much for joining us yet again. And in a moment, we will get to what we'll be discussing today. We have a very interesting lineup in this sunny Wednesday morning here in the Gambia. Su ko defee, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon fii ci Africa TV, ñëwaat mbégte beneen yoon dellusiwaat ci beneen edition Good Morning Africa fii ci Africa TV, comme ni ñu koy baaxoo di defee saa su ne. Fi waxtu bi jotee, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm ci réew mi, waaye tamit di ñaanal ñëpp ñi nga xamante dañ dee safoo di ànd ak ñun fu waaye munta nekk ci biir réew mi wala ci biti réew, di ñu gunge, di ñu bàyyi xel saa su nekk bu waxtu bi jotee. Waaye tamit ñu gërëm leen, sant leen bu baax a baax, surtout nag ci safoo bi ak ci kóolute bi. Ci noonu la ñoo profité ñaanal ñëpp jàmm, surtout ñi nga xamante ñu ngi tawat nekk ci kër yi wala ci hôpital yi fu ne ci réew mi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, ñaan Yàlla delloo leen seen sago. Ci noonu tamit la ñoo profité ñaanal Yàlla ñi nga xamante ñu ngi am nattu nekk ci kaso yi fu ne ci réew mi, waaye surtout ñi nga xamante ñu ngi fale ci Mile 2 Central Prisons di ñu wettale ko suba bu nekk, di ñu bàyyi xel. Ñoom tamit ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, ñaanal leen Yàlla, Yàlla teggi nattu yi, ñu mun a dellusiwaat seen ay njaboot, seen ay activités. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Su ko defee, gannaaw nuyoo bi, ñaan naat leen jàmm bu baax a baax. Léegi-léegi ñu yegsi si ponk wala point yi nga xamante ne loolu lañu fas yéene waxtaan tey ci jotaay bi, ndax dina amati solo bu baax a baax ci jotaay bi, comme ni ñu koy baaxoo di ànd ak yéen. Su ko defee, balaa ñoo soobu nag ci waxtaan bi, ma bàyyi suma naataango yi ñu nuyoo den. Su ko defee nag, ñu doog a nag tàmbali waxtaan bi, incha Allah. Ñu am tamit gan ci kër gi, nañ ko dalal léegi léegi. Gannaaw nuyoo bi, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Dana yaatu, dana am solo bu baax. Jërë ngeen jëf. Modou Mohamed Niang, nuyu naa la, naka suba si?
Alhamdulilah, Amadou, maa ngi laa nuyu, maa ngi nuyu maam, maa ngi nuyu suñu gan bi, nuyu ñuy seetaan Africa TV nekk si réew mi ak si bitim réew yëpp, di fi taataana seen xibaar yu wér te wóor. Ñu ngi leen di nuyu, di la wax nañu waat nañ fi te tam am nañ fi ay ponk yu am solo yu ñu fi war a waxtaanee, yoo xam ne si kanam tuuti dinañ dugg si yaatal gi ak faram-fàcce gi.
Incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, Modou Niang. Su ko defee ñu bàyyi maam tamit mu nuyoo, den su ko defee nag ñu dalal gan bi laata nag ñuy tàmbali. Kon ni ma koy maam, nuyu na la, naka suba si, naka yeew bi?
Fay di nuyu Modou Mohamed Niang, nuyu suñ gan gi ci biir kër gi, nuyu staff ak management bu kër gi, jaajëfal ñi ñuy toog di seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, fépp fu waaye mën a nekkee topp jotaay ji di Good Morning Africa. Ngeen topp ñu, ñu fësal yaatal li gën a fës tey ci ponk yi nga xam ne moom nga ñuy jukkil. Ñu nuyu njabootu Ceesay Kunda family, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñaanal leen te di ko sàkku ci ñoom, ñaanal soppe yëpp, am mbégte ak kontaante na ma àddu ci li gën a fës tey.
Jërëjëf. Naka coono démb bi yàgg moon ñaam fàtte naa ko wala ci Démb yëngal ngeen réew mi.
Alhamdulilah. Noonu la, yëfi làmb la, noonu la, mënta ñàkk.
Aada ak cosaan.
Waaw, aada ak cosaan.
Démb moom dekkalaat ngeen.
Waaw, yëfi làmb la.
Waaw, làmb ji, fans yi, amateur yi, ñëpp a bég.
Ah, kay.
Nekkoon programme bu amoon solo. Waaw, macha Allah, di la ndokkale ak moon
ñaam ñoom honorable nañ si jàpp rek, comme tey mu ngi fi
léegi moom, gars yi nañ ci jàppale. Moom tamit si Saalum la jógee, du ñàkk dana wax ci làmb ji war ngeen koo dugal muy ñëw di seetaan.
Non, non, dina ñëw, bul worry, dina ñëw. Moom bésam mu ngee ñëw.
Waaw. Ndaadu. Exactly. Su ko defee tey, suñ gan ci jotaay bi moom moo nekk Honorable Mbow, of course, Alhaji Mbow, nekk National Assembly member bu Upper Saloum. Moom lañ dalal ci fii, waaye tey mu nekk vice chair ci li nga xamante ne mooy ci National Assembly Public Accounts Committee bi, mooy Finance and Public Account Committee, mooy FPAC. Moo tax tey mu teew fii sax, waaye bu leen fàtte tamit moom bokk na ci parlementaire yi nga xamante ne ñooy teewal Gambia ci ECOWAS Parliament bi. Bu mu fi mujjee ñëw, ci loolu lañ ci doon wax. Bu mu fi mujjee ñëw tamit, mu ngi waajoon a tukki dem South Africa seen liggéey boobu. Du ñàkk nañu ci brief rek lan la indiwaale, waaye tamit surtout nag exactly lan moo tax mu teew fii, mooy dañ présent report bu am solo barki démba foofu ci parliament bi. Report bi nag am yim génnee ci yi nga xamante ne mooy ci doxalin, surtout yenn bànqaas ci nguur gi. Mu nekk lu xala yéeme, waaye moom nañ ci dimbale Gambien si ñuy seetaan ñu gën a understand, wala ko li gars yi français wax ne comprendre lan moo xew exactly. Waaye honorable, ñu nuyuwaat la, amaat mbégte bu baax a baax, dalalaat la ci Africa TV, ci Good Morning Africa programme bi. Ñu bàyyi la Nga nuyoo ak waa Gambia ñu lay seetaan ci réew mi ak ci biti réew, waaye surtout waa Saloum. Xam naa ne moom dañooy kontaan na tey buñ gisee seen député bi ci kër gi.
Dëgg la. Di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu waa Eye Africa TV, surtout Mohamed Jibi ak yow mu ñu xam ne toujours da ngay am di ñu dalal wala di dalal gan ñu am fayda, ñu mun a waxtaane lu jëm ci réew mi. So kon dinañ amati kontante di fi ñëw toujours nag. Duñ si mos a xaddi nag. Time bu ñu woowee daal, bu jot bu ko jot mayee rek, su ko jot mayee sax dinañ jéem a try def pexe ñëw fi, parce que itam lu ngeen a liggéey lu am solo la ci réew mi. So moo tax ñu ñëw fi tey pour waxtaan ak askan wi, di nuyu waa Gambie yëpp, surtout waa Upper Saloum, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf honorable, loolu moom mbégte la ci ñun, waaye xam naa tamit ñuy seetaan bu baax a baax nañ ci sawar, parce que bu ñu amee gan bi nga xam ne daanaka jox ñu boppam, wane na si kër gi la bokk, te tamit soxlay réew mi wala of course waa réew mi daf ko yitteel te bëgg na ci addu, te lii dañoo jooy la saa yu nekk pour kilifa yi ñëw toog a wax ak waa réew mi ci réew mi dafay am solo. But first rek, balaa ñoo ñëw ci li tax mu ñëw fi dëggantaan, nañ dooree ak yëfi président bi, because dafa tukki woon, dellusiwaat na niki démba ci réew mi. Gannaaw ba mu ñëwee nag, am na ay kaddu yum gaaral, nañ ci def waxtaan tuuti laata nag ñuy xuus bu baax ci biir waxtaan bi. Once again, thank you so very much for coming along, and let's start the program with the presidency, because President Adama Barrow returned to the country on Tuesday after a long, of course, a long participation in the 77th session of the United Nations General Assembly in New York. Upon arrival at the Banjul International Airport, the president told journalists that his government is working hard to tackle the fragile security and living conditions or challenges in the country. And let's have more details of that in this report by Mariama Cham.
This is the first physical meeting of the United Nations General Assembly since the introduction of virtual meetings due to COVID-19 physical meeting restrictions, and President Barrow described it as a successful one. The Gambia has seen a surge in crime rates ranging from murder to armed robbery, among other serious crimes. Responding to the insecurity looming in the Gambia, the president said he will discuss with his security chiefs to look for solutions.
Well, the security situation is unfortunate. Gambia is a very peaceful country. That's what we are known for. We will work with the security, how to call it, security officers and our chief security officer. I will sit down with them to see how best we can address insecurity in this country. We want to make sure that we maintain security in this country. We remain as a peaceful country. That is our trademark. That's what Gambia is known for. So we don't want to change now that Gambia is something else. So we'll do everything possible to address that.
The country has seen a massive surge in price of basic food commodities, thereby making feeding difficult for some Gambians. Barrow said his government is working towards tackling the economic crisis.
Everything possible because we are subsidizing some of the commodities. We have removed a tax on rice, that is our staple food, and also we are subsidizing fuel in this country. So I think we are doing everything possible within our means to address the economic crisis. Well, my message is let them be positive. We can look for profit, but let minimize our profit. This is our country. We are the only people who can develop this country. And the business people, they are a partner to government. They are complementing our efforts. It's better for us to come together to make sure that we address the crisis.
Living less costly can enable one to spend less and invest more of one's income. But contrary to the case of the Gambia, as its citizens find it difficult to put food on their tables due to the high cost of living. This is coupled with the security threats in the Gambia, which has raised public outcry for a solution to the recent killings and attacks, among others. Reporting for EyeAfrica News, I am Mariama Cham.
Right. Thank you very much, MC, for the report. President Barrow is back in the Gambia after being away for a week long, of course, you know, at the United Nations General Assembly in New York. He was in America with a high-powered delegation, but finally he's back. And upon his arrival at the airport, as you just heard from him, he spoke on some of the very, you know, pertinent issues also that Gambians are concerned and talking about. He talked about security matters. He talked about the skyrocketing of prices of food commodities. So we will take opportunity also discuss that with Honorable and my colleagues as well. Honorable, dinaa ñëw ci yow straight. Of course, President Barrow mu ngi woon ci United Nations General Assembly bi ci New York. Xam naa ne déglu nga kaddu yum fa gaaral ci turi Gambia. But first, bu mu ñibbisee, àdduna ci wàllum security bi tamit, wàllu kaaraange réew mi, te yaa ngi follow tamit development yu am recently ci réew mi, rey mi ak yu mel noonu. Ci kaddu yi mu wax, nee na na ci taxaw, comme noo ko déggee mu ko wax, na ci waxtaan ak security chiefs yi ak officers yi pour ñu régler situation bi. Jàngat bi ci loolu lan lay doon on your sa noo déggee président bi?
Waaw, jërëjëf. Xam nga, waxi président soo ko déggee da nga xam ne kii ku pare pour waxtaan la ak ñi nga xam ne ñooy aar réew mi. Ama sécurité nag dafa nekk loo xam ne benn réew waral ko caaxaane, parce que dafa nekk loo xam ne dafa sensitive, te Gambie ñun ñëpp foog naa ne xamee nañ ñu jàmm. Loolu xamee nañu ko bu baax, not only in the sub-region, waaye nag Afrique yëpp xamee nañ ne jàmm, moo tax ñu kooyee ko di Smiling Coast. Am loolu ñun suñu bopp suñu génnee sax dañu ko dee wax. Soo kon dafa mel ni pare na pour def loolu. Waaye nag tam sécurité boo ko déggee ci réew, du ne police wala soldat wala yeneen ak yeneen rek. Ñun suñu bopp war nañ mën a provide security. Mooy bu ñu gisee loo xam ne nii am dañ ci am ñaari xel ci war a indi jàmm ci koñ wala indi jàmm ci réew wala indi jàmm ci dëkk, wala war naa mën a créer problème, war nañ mën a taxaw pour mun ko report wala taxaw ci ba nga xam ne daal loolu du mën a am. Soo da ngay gis ne kon sécurité moom dina waxtaan ak sécurité, waaye foog naa tam ñun suñu bopp ci nekk ay doomi réew, am nañ tam suñu warugar, am nañ tam fu war a taxaw to ensure ne sécurité bu ñuy wax ci réew mi yëpp, ñun ñëpp gis nañ suñu bopp, te gis nañ tam ne duñ nangu kenn ku ñëw yàqal suñu réew te ci tur bu bon. Soo bàyyi xel démba gis nañ, xam na wér na wala wérut, mooy lu police wax ne ku ñu wax ne Chinese bu ñu wax dañ ko rey, ne bind nañ ne actually ko reyuñ ko, dañ comme like dañ doon def stage pour wane ne daal dañ ko fekkee reyuñ ko. Te xam nga loolu wax dëgg Yàlla dafay yàq turi réew mi. Te foog naa ne tam loolu nguur gi dañ ci war a taxaw baax. Gis na daaw yu mel noonu, xam ne waxuñu woon dëgg, dañ doon jéem a def noonu pour mun a am xaalis, some kind of kii, te ñooy duñ doomi réew mi. Foog naa loolu nguur gi war na taxaw baax, suñu leen jàppee du mën na teg yoon, parce que ñooyu loolu rafetut, rafetut. So waaye li ma bëgg a wax daal in general mooy nguur gi am nañ seen responsibility pour protect ma life, ma property. Waaye itam nit ñi tam am nañ warugar tam pour gis ne ñuy créer problème yëpp ci kër lañ jógee, jógee ci mbedd bi, ci kër lañ jógee, ci ay doom, ay yaay ñoo leen jur, ay baay ñoo leen jur, am nañ ay mag, am nañ ay rakk. So yooyu bu fekkee ne am nga ku mel noonu sa kër, mu wane ne kii mën naa am xel dafa manqué, wala kii am na lu mooy jëfandikoo lu nga xam ne mën naa créer problème si ëllëg si biir, sa warugar la yow pour nga taxaw jàppale ko ba nga xam ne loolu dana ko mën a bàyyi. Xam ne mën a ànd méngoo jamono.
Waaw, waaye honorable, président bi lu mu wax waxtaan, est-ce que tamit nit ñi duñu wax ne xëy na waxtaan bi dafa xala yéex, parce que lu fi jot a am ci week bu passé wala ay weeks, ay reyante ay xale, drogue bi tamit bari ci dëkk bi, ñu bari ñu ngi duut baara nguur gi, taxawaay bi dafa xala des, collectif bi nga xamante ne boobu lañ nit ñi war a gis ba tax ñu ragal a def yenn, surtout xale yi nga wax, loolu gisuñ ko. Est-ce que loolu tamit yéexut président bi di wax ne dina waxtaan ak security chief yi, ni trend bi di dem ba nit ñi tiit sax génn guddi, léegi ñu bari ñemetuñ koo def?
Waaw, xam nga soo bàyyi xel Gambia, at yi yëpp amoon nañ unit called anti crime. Anti crime li ñu doon def mooy dañoo jéem a aar nit ñi, di jàpp ñu nga xam ne ni ñu ngay créer problème ci dëkk bi, di leen jàpp. Waaye tam ñooñu du booy bàyyi xel seen liggéey, waa dëkk bi ñu bëri ŋaññi nañ ko ci at yu gannaaw, 2 at oo soo si gannaaw. Ŋaññi nañ seen liggéey. Maanaam ni ñu ko doon doxalee ak nu war a demee, maanaam nekkul benn. Waaye tam loolu da ngay ba ñooñu daanaka foo boo wax ne dañu xaw a bàyyi seen loxo tuuti pour bàyyi situation bi. Waaye tam crime su ko bëgg a xeex, foo jaar nga xeex ko ak nu moo ñëwee ci yow. So léegi foog naa daal lu ñu war a def mooy jéem a seet anti crime naka lay mën a defaraat bu baax. Xam ne dañu mën a dem def seen liggéey mu ànd ak loi. Parce que itam wax dëgg Yàlla doo mën a wax ne kii dafa cause crime. So lu moo créer crime, loolu da nga ko war a xeexam moom wala yooyu yëpp war a nekk. So foog naa ne daal mën nañu xeex crime bi, waaye dañu foog ne daal am na yenn bunt yu bëri yu nga xam ne daal war nañ ko mën a taxaw bu baax, mooy anti crime. Xam ne rek am nañ fépp ci across the country pour mën a xeex xeex bi.
Ok. Mon Ñang, dégg nga président bi li mu wax, jàngat bi lan la? Su fekkee tamit am na loolu la ci honorable, parce que président bari bu mu nekkee Amérique, coow li bari woon na, waxtaan nañ ko fii te ñëpp si na wax na ci. Naka nga ko déggee?
La wax.
Waaw, booy mooy security force, waaw.
Ak dund. Waaw, mbiri sécurité bi dafa am solo si réew. Réew bu amul sécurité, comme nu ko fi maam doon waxee last time bi mu defee élection gañe Yaya Jammeh, si moo wax ak moom kàddu yu mujj lu mu ko waxoon mooy ko ne bul mos a caaxaane lii di mbiri kaaraange si biir réew mi, bul ko compromise. Te mbiri kaaraange dafa mel ni comme mbiri dund rek. Du lu tey nga def ko, ëllëg nga bàyyi ko. Réew mi dafa, man dama xala waaru sax pour mu wax ne dina waxtaan ak security chiefs yi.
Pour yow dafa xala lii.
Everything dafa war a nekk foofu. Because daf fi amoon daaw, last year. Reyante bi bari, mu génn wax ñu deploy kaaraange bi si biir dëkk bi, mu wàññeeku. So loolu rek dafa nekkoon exemple ne réew mi kaaraange bi warut a nekk tey ak ëllëg. Dafa war a sax, kaaraange gi dafa war a sax si réew mi. Ni ñoo def kay, ni ñu koo yokkee, Waaye war nañoo toog ba defkati ñaawteef yi gis ne lii dara kenn nekku fii, ñu continuer di def lu ñaaw, loolu warut a am. Dañ war a seet nag nuñ ko yokkee. Lu ñu doon xaar mooy ne dinañ seet naka la ñoo yokkee kaaraange gi. Bu kaaraange gi lu ñoo wax rek yëpp booram la nekkee. Because moom am na kaaraange gu doy, waa réew mi ñu ngi ko xaar, plus ECOWAS tam ñu ngi fi. Ba nit ñi tam dañ bëgg lu leen xaar. Dëgg la nag, munta ne fu ne pour xaar ku ne. Am na problème yi ñu tëju si biir néeg reyante. Am na ñu nga xam ne tëju si biir néeg reyante, loolu dafa naxaree jooy. Waaye lii problème bi daf moo doon am biñ deployé sécurité ñi génne si biir dëkk bi, loolu dafa stop. Kon xam nañ ne kii def li am na lu la see fekk. Maanaam kaaraange gi si biir réew mi warut am samedi ak dimanche, asset ak alert waru koo am. Every day nit ñi dañ war a gis ne seen kaaraange dafa war a am, because nit ñi ku jóg di dem sa xel mun a dal. But right now, comme noo ko waxee, pour génn guddi sax sa xel dafa daal di ñaaw. Waaw, dëgg la nag, ñu ngi si biti, ñu ngi si biir, waaye am nga kaaraange biir réew comme intérieur bi nii, lu ñu ko defaree internal bi, soo dafa nekk lu nga xam ne nii am na si lu nga xam ne boromam sax warta amee ay bu bokk yooyu noonu, nu ma ko waxee, because def ko ku ñaaw bi bu séenee moto para bi ñëw dafa def ni laaw, su rombee mu dem def lu ne. Because waaw, because kaaraange gi tam mënul ne fu ne, waaye am na doxinam bu moo ak yëngatu bu moo def dina tax saay-saay bi ragal ba du ñemee dem fii, bu mu ngee ragal li ko see fekki ëllëg. Foog loolu mu taxaw bu baax. Kaaraange si biir réew mi, foog gaa yi taxaw si, gën koo yokk, gën koo dooleel, gën koy fulaal. Waaye ñi nga xam ne tam ñoom lañ koo jox, ñi fexe ba seen jëfandikukaay mat. Comme ni ko honorable waxee tam, ñi koy def tam, buñ ko defee ñoom ak nuñ ko buggee.
Te moom tudd na anti-crime bi, te démb rek ñu ci doon wax, ku mel ni comme Gorgui Mboup. Taxawaayam dañ ko ràññee woon ci réew mi. Ak jamono ñu coow li bari nañ di wax di jëmale ci moom. Ba ñu jëlee woon ko fi, yóbbu ko, indiwaat ko, ba tax na moom tax na mu seetaat boppam bi xala wàññi. Xale bu ñu ko déggaan sax dañ doon dal daw ragal balaa ñu a def. So loolu yëpp gis nañ ne jaar na fi, te moom sax war na ko, jot na pour ñu doolelaat leen, pour ñu ñëwaat gën a taxawaat ci seen
Dafa am solo, comme ni ñu ko waxee rek, ñoom bu ñu ñëwee, buñ ko def ñoom niñ ko bëggee, ni ko luwaa buggee, noonu leen ko war a defee. Bu ko Amadou, nit ki ak lu mu munti def, soo ko xasee jàppa, kooku ëpp nga ko doole ba pare, jaratut ay dóor ki nangam, yóbbu ko si yoon santaane ñi def ko. Daf si di am solo, waaye xam nga nag jàppa nit ki balaa nga koo eb si moto bi, daanaka genn wàll yaramam bi yëpp dem na. So loolu tam bokk si bagage.
Waaw, est-ce que léegi-léeg du résistance bi moom moo ko waral? Ko yéen a booy boo leen bëgg a téye dañ dee
Waaw, loolu tam dañ dee xala, loolu mënu see ñàkk. Waaw, loolu mënu see ñàkk.
Maam, lan mooy jàngat bi ci président bi ñëpp si waat na ci wàllu sécurité bi, wax na ci, dégg nga ko ak comment honorable ak Mon Niang, lan nga cee yokk bala sa gis-gis ci président bi li mu wax?
Waaw, jërëjëf. Lii moo nekkoon de yaakaar bi ne réew buñ la ko dénkee, da ngay bokk ak doomi réew mi lépp lu jëm ci méttit ak nakar, ndax réew mi nit ñi tiit nañu. Li tax ñu tiit mooy déggee nañ ko from the horse's mouth, mooy PRO li nga xam ne mooy Gambia Police Force. Septembre rek ñaata dee nga ci am? Lu ëpp juróomi nit.
Yeah, about seven or so.
Exactly, waaw. Lu ëpp juróomi nit ci réew buñ dee ci wàllu kaaraange, ci ay reyante yu tegul fenn. Loolu defe naa ne every genuine Gambian dafa war a nekk sa concern, especially moom ki nga xam ne moo nekk the President of the Republic of the Gambia. Tey génnoon na, ñëw na, gaaral na ci kàddum ci airport bi. Te ok, li mu wax is genuine, lu nit mun a dégg ne dina wax ak security chiefs yi, because of ok, tey am nañ Inspector General of Police, understand nga, muy IGP, am nañ anti crime unit, am nañ yeneen ak yeneen ak yeneen ñu nga xam ne security yi ku nekk da nga am secteur bu nga xam ne dafa am njiit. Léegi nag pour ñu jàpp ne dinañ mën a delloo buum ca mboy mboy, comme fi Ñang waxee woon ak honorable fi mu waxee. Waaye coming back to the issue of this anti-crime, politique dafa nekkoon ci ginnaawam. Te gis nga buñ buggee réew mi mu dem, foog yenn yi duñ ko politicize. Gis nga yëfi Gorgui Mboob dem na ñëw na yëpp, politique moo nekkoon ci behind all the doon?
Politique la wala activiste yi ñoom ñoo ci
No, waaye all those things is activistes yi ak human rights yëpp politique la ñoo dundee.
Non, ñoom dañoo human right la ñoo xam nga comme moon ñan nu ñu waxee
Waaw, loolu laa la, even though nga their rights, their rights as they fighting it, politique.